Alhamdulillah, jàmm Yàlla yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci ñaareelu vidéo bi nga xamante ne tudde nañ ko waxtaanu fajar. Jàmm Yàlla yi, góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla, ittewoo leen xam-xam, góorgóorlu leen ci waxtu yi, góorgóorlu leen ci zikar. Loolu lépp ay buntu buntu la nag. Ci buntu zikar ay buntu yu bare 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 ñu ci dugg. Waaye nag ñi ma doon déglu fale ci waxtaan ci ilmu tajliyaat, bàyyiwuma ko. Waxtaan boobu day continuer ci xam-xam bi ñu tuddee xam-xamu tajliyaat. Waaye waxtaan bi nag waxtaanu feeñ waaye nit ki la ak nit ki ak tolluwaayu jamono ci xam-xam ak tolluwaayu jamono sa sëriñ. Loolu waxtaan la suñu diggante, yeete la tam ci nga bugg a topp ci ngelmande yu bari yi fi nekk, ak tam campagne bu métti bi fi nekk, ak ut alal bu métti bi fi nekk, te waroo wax sañ bu ñu topp la. War nga am gàcc sax ngir taxaw, ndax ni nga réeree si yëf yi di bëgg a dundal li dee mooy li wey sa ginnaaw, nga tàmpal ko nit ñi kiiraay rek te duñ bàyyi kiiraay boobu mukk, te nga mbubboo nag yaa fi nekk, nëbboo nag ku dee, bëgg a tànqal nit ñi si loolu, bëgg si nag ab sëriñ bu fees del. Kenn jëlu sa responsable bopp wan ne tey ñëw leen ma xamal leen lu ngeen mësul xam. Loolu la jamono soxla. Jamono daa soxla ay ñu feeñ ci seen jamono wax loo xamante ne dëgg-dëgg loolu la jamono bi soxla ci seen kanam. Ndax tey boo buggee jël kii day 100 at si ginnaaw mu wax la lu xew tey si 2021 bii, dëgg-dëgg ku xalaat ne loolu jàmb bu tedd xam na ko. Tey lu xew si bés bi si wàllu zahir rek, réer bu mu ko réer lu ko la raw na ko la Yàlla réeree ci tolluwaay jamono tey. Nañ nangu loolu, xam ne Yàlla rek mooy dund te du dee. Dëgg-dëgg jaam yi nañ nangu dee. Ku dee nañ nangu ne dee la, ñun tam nañ nangu ne bés ngi ñëw, dee ngi ñëw. Waaye daal nit ki du dañ mukk moom, du dañ mukk nit ki moom di des rek. Nekk ay kuréel nag, kii nekk Abdu, kii nekk Abdullahi, kii moom jaam lay nekk rek lay nekk ci yeggaayu jaamam ba te du jaamu. Kon nag sëriñ boobu nag boo ko gisee, naka ngay ànde ak moom, lan la def si yow? Soo ko buggee pees nag, demal nga dox sa biir jamono, dajeek seen ci jamono. Soo bëggee pees sa bopp lu mu def si yow, buy ayibal kenn te bul sib dajeek kenn. Bépp mbooloo boo xamante ne sib nañ dajeek moom rek, nañ bàyyi xel mbooloo moom. Moo tax waxoon naa leen si gamoo Kër Moussa, ma ne tey sama mbooloo ci wàllu Yàlla tey, wallahi ñu bari dañoo sib dajeek ñoom ci wàllu Yàlla, ci daw yoo xamante ne xam nga ne xel ne kii, donte dooleem neew na, donte turam soreegul, ndax jamono la boo xamante ne jamono koom-koom la, jamono boo xamante ne jamono matériel la. Donte nag wooloon naa leen bu yàgg loo xamante ne ana ban jaam ci biir jaam yi, ana ban jaam boog ci jaamu Yàlla yi moo taxaw fekk ñu tudde Masiixu Dajjaal. Mu ne leen jaam yi yépp nag bayaan la balaa may dugg ci waxtaan yi, ci yépp leeral ak lan mooy feeñuwaay ki ñu war a topp. Ma ne jaam Yàlla yi, lan mooy Masiixu Dajjaal ci tudd buñ ko tudd? Ma ne tur la boo xamante ne du am jëmu mukk, tur la boo xamante ne jëmam du ñëw mukk, melokaanam du ñëw. Ba ne kii mooy Masiixu Dajjaal, te ba tey ñu ngi koy xaar. Te bare na ko woote Mahdi, bare na ko woote Masiixu Isa, Te soo ko laajee dajjal, xamul kuy dajjal. Kon li firndeel loolu mooy dajjal si boppam, soo ko bëggee firi, dafa am leneen looy dem àbbi firi ko. Da nga gis mere nit nag, mere ko ci mbonam ak yàqam ci islaam, nga ne ko kii mooy dajjal. Fekk du dajjal, parce que kooku am ñu ko weddi, bañ ko lool, jotul ci ñoom, agul ci ñoom. Yàqam lu mu rëy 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 rëy, def lu ko neex, di fecc, def lu ko neex ci islaam, wax lu ko neex, am nañu ko toppul. Kon kooku du dajjal. Kon ko mere rek sa meru bopp ne ko kii mooy dajjal. Kon man maa feeñ tey ci jamono firi leen kuy dajjal ak luy dajjal. Ban melo ngay ab, ban jëmm ngay ab firee ko dajjal, te jëmm jo am na turu boppam, xamante kenn mënu ko wetti. Moo tax boobaa tam ki feeñ tam du woote woo mooy Masiihu Insa, ndax du ñëw. Ñu ne dana ñëwaat, wallahi nañ dem ci kanam. Bind leen fu jamono àgg, wax ma sa million at, ci milliards yi milliards at, Masiihu Insa du ñëw, Mahdi du ñëw. Waaye tur bi day des ba faw nag. Tur la ba xamante ne du am jëm mukk. Li lay gegloo nag mooy dee. Yow mi ko wootoo tey, soo dee kan lay doonaat? Kon lan mooy maanaa ñëw Insa ak ñëwu Mahdi? Comme day dee, comme day dee ñëwaat, wala keneen woote waat ko, wala fukki nit woote ko, kon kan moo si Mahdi? Te kenn ku nekk kuréel bi nga yor gëm na yow yaay Mahdi. Kuréel bi nga ku nekk kuréel bi nga yor gëm na yow yaay Masiihu Insa. Kon yéen fukk yooyu, yéen téeméer yooyu, téeméer Mahdi yooyu, ban kan ci téeméeri Mahdi yooyu woote woo Mahdi, kan moo si Mahdi? Te ku nekk da nga am mbooloo. Ñu la laaj itam ki nga gëm ne mooy Mahdi, xanaa kon dootul dee, ndax nit ñi moom dañu continuer rek. Kon loolu kenn du ko woote. Ma teel leen ko wax. Ki feeñ nag feeñ waaye Abdullahi, bépp melo booy buñ la tuddaloon ci njàngale bu rafet, tolluwaayam bu ñëwee, sowe bi mu sowee jaam yi ci xat-xatu jamono, loolu da koy ëmb te du ko woote woo, te kenn du ko ko woote, ndax moom day sampu dee, bu dee noppal ñépp. Xam ne tur bu mu feeñee njëkk muy woote dara, tur boobu day continuer ak moom, du dem mukk di jëfandikoo benn tur. Kon fekkoon naa gars yi di woote woo ñëw Seexu Tijaan, waaye ñëw Baay Ñas ñëwaat na, man loolu kenn du ko woote, jeex na. Ku ko woote woo danga réer ci xam-xam, danga gindeekuwul ci xam-xam. Moo tax ci luñ dëgg ñu ñépp ci laay yem ak yéen ci waxtaan bu yàgg, mooy waxtaan bu ñu tuddee waxtaanu fajar. Bi ñuy julee tam dinañ continuer waat. Jaam Yàlla yi, góorgóorlu leen bu baax a baax. Maa ngi ñëw si leeral yu bari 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 si jamono bi, ci tolluwaayu jamono bi fu mu toll. Kon kooku ci ay waxam ku koy déglu daf lay indi ay xikma yu bari bari bari. Moo tax ma ne bu leen ma xaare mukk nag ci abiyaat yi nga xamante ne gars yi bind nañ ko fii, mu rafet lool, arab yi neex lool, woy yi neex lool, ba boo ko waxee rek ñëpp kontaan. Ma ne de li ngeen may xaare moon, xaar leen ma wax joo xamante ni si man lay balle. Ndax nag ndéem kiy gis mbindum français du gis mbindum arab, moom nga mën a sas ci arab lay bind wala si anglais lay bind wala si beneen mbind lay bind, waaye même di bind si arab nga mën koo sas mu am fit di jaxase di yàq bu am ay junni bayt, junni abiyat, ay junni bayt daje abiyat yu bari, moo am dëgër fit boobu, donte nag ko xamante ne day gis mbindum arab. Kon bañ a sonal jaami Yàlla yi wala ba bañ leen a nax, bañ leen a tànqal ci loolu, du koy def tam du yow. Donte nag yenn saa nga wax sa waxtaan ba daje koo xamante ne seen wax daje na, nga ne diw nee na, waaye nag doo ko waajal mukk ngir waajal ko sa wax.
Wootekat bi dafa mel ni ko fiir, dafa mel ni waratu jël benn aaya ngir samp boppam, ndax aaya ba nag dafa maandu si moom. Doo dem mukk ci benn aaya ba am fukk aaya tudd. Kon dëgg-dëgg war na am maandu te moom sikk nag. Aaya ba bu ko tuddee boppam, aaya ba kon mbooloo la ko bokkal. Da fekkee ne Alxuraan tudd na way gëm yi, ah, way gëm yi moom bari nañ, gëm nañ Alxuraan, donte xam-xam ba mën naa des. Gëm nga Yàlla donte firiwoo ko, xamoo ko, waaye gëm nga ne Yàlla comme niñ ko tuddee, mën nga si bañ am xam-xam. Gëm nga yonent bi, kon mën nañoo bokk ngëm-ngëm bi. Kon loolu bu ko woote woo sabab ne man la aaya bi di wax, ma wax sa ay wax yu bare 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 bari. Kon maa ngi ñëwaat ci ñetteelu audio bi, ndax li bayaan la, ñetteelu vidéo bi laa bëgg a wax. Ñu dugg nag ci diggante sëriñ ci jamono ak lu jamono xat-xat, ku mu war a doon, ki ñu war a topp. Waaye nag dootul yomb mukk nag, ndax nit ñi dañoo toll ci diis ak bañ ak yéen lu diis. Yéen nga mbooloo, yéen nga xame yu baree bari, yéen nga ay tukki yu baree bari bari, ñu xamal dañoo ràññee ko sa àdduna, alal ak askan ak der, di la éviter fu ne ngay wax ak ñoom, ñu la éviter fu ne paat béréb yu yaatu lool, béréb yu xamante ne nit bu ko gisee day yéemu lool, ñu la fay woo nga nangoo doon borom xam-xam, ndax yéen ñaar diggante ngeen lakk, mën ngeen di wax seeni jamono ci li fi nekkoon bu njëkk, xam téere yi fi nekkoon, mën na la si woo nga waxtaan si. Waaye dëgg-dëgg nag boo dajee ki nga xamante ne mooy borom jamono, wallahi doo wax, amul benn sikk. Kon loolu bunt bu metti la, ndax tolluwaayu jamono la. Waaye nag lu ñu ñemee wax la, lu ñu ñemee leeral la, te danañ ci dugg. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.